10 at ku la ko topp, nga yee ko ci ay wax, mu jël président de la République dénk la ko, jël Assemblée nationale dénk la ko, jël réew mi, lépp luy pouvoir ci réew mi mu dénk la ko. Kooku moom yaakaar naa ne mënatoo koo convaincre ci ay wax, ndax convaincre ko ci ay wax moo tax mu jël loolu yëpp dénk la ko. Man li ma gëm mooy, billahi wallahi wa taala, gis nga nguur gi, maanaam bu ñu jàppoon ñi rey askan bi, jàpp ñi sàcc alalu réew mi, loolu kese doy na bilan pour mandat bi. Soxlawuñu nga tabaxal ñuy tali, soxlawuñu nga tabaxal ñu ay gratte-ciel, soxlawuñu dara. Liñ soxla mooy, en tout cas man personnellement de, man la taxoon ma topp leen mooy maanaam jàpp Macky Sall ak ñamu àndal. Man awma leneen, man soxlawuma leneen de, man loolu kese laa soxla, mooy jàpp Macky Sall ak ñamu àndal. Léegi nag man jour ba ma découragé mooy jour ba, billahi wallahi taala, jour passation de consigne bi, maa ngi toog ci su kii bi jonkon di xaar maanaam ñu pare ñu ne Macky Sall ak résidence surveillée. Waaye bis ba sama yaakaar tase mooy ba Macky Sall génnee di tàllal loxo naan aéroport la jëm. Ma gën a tee am lu ma naqari, ma seen ko mu yéeg ci suñu avion, ñu jox ko suñu pilote, ñu koy servir ay ginaar, di ko tegal ay salimto ba mu àgg Màkk. Ba mu yeggee Màkk, sa waay ne ko jaaral Medinatu Munawwara nga ziar te nga ñaanaaleel ma réew mi oyof ci man. Mu jógee fa dem Maroc toog, Marème di ko njoñal ay ginaar muy lekk, Macky di wër àdduna. Guddi googu nelawuma parce que damaa xam ne man lañ ma waxoon ak lii ñu nekk di jëfee du benn. Parce que jàpp naa ne bàyyi Macky Sall mu génn réew mi moom déjà trahison bu gën a mag, trahison boobu amul ci kaw suuf. Papa, boo jàppul Macky Sall, keneen ko jàpp ci réew mi da nga koo tooñ.
Mooy ndey mi liggéey.
Ndax Macky Sall lay bopp bi, mooy bopp bi.
Borom ci njekk.
Bis boobu la sama yaakaar tas. Yow ak li nga ñu wax yépp ci Macky Sall, moo sàcc alalu réew mi, moo bàyyi réew mi ci bor 18 000 milliards, moo tëj ay gone, moo def lii, moo def laa. Mais Macky Sall moom, après yow ba nga faloo, nga ñëw nga ne ko président maa ngi lay sant di la gërëm, ba pare di ko ñaanal. Mais sa waay kooku yaakaar bu tas mënul weesu loolu. Mais ñu jugeeti foofu noonu, le 7 mai passé, Amadou Sall a été convoqué. Est-ce que déggati ngeen convocation bi? Est-ce que dégg ngeen mandat d'arrêt bu ñu lancé contre Amadou Sall? Est-ce que yéen fii ngeen toog tey gis ngeen kenn ku bokk ci Macky Sall koo xam ne maanaam mu ngi am leen lu muy tiit?
Gisuma ko man.
Saay man koo jàpp ci réew mi ku dul Macky Sall, barkeb Cheikhul Khadim, man pour man defoo sa liggéey. Parce que jàpp naa ne benn nit moo nekk ci réew mi bu ñu war a jàpp. Man bu ñu jàppoon Macky Sall kese, bàyyi ñëpp ñu dem doxi seen soxla, man d'accord naa. Mais man li ma mënul d'accord mooy nga bàyyi Macky Sall mu génn réew mi, comprendre nga, di wër àdduna, di dem bay ba pare nga yàpp ñu yàpp gu toll ne toog ci palais bi naan li Macky Sall di def yëpp yëg naa ko. Yow noo mën a toogee ci palais bi naan li Macky Sall di def yëg naa ko, te yow ki liggéey ak Macky Sall pendant 12 ans moom nga ñëw continuer àndal? Soo ay gis ngeen su wax dofee nopp yu koy dégg daa war a wér. Ablaye Wade ba mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy changer waaja doon liggéey ak jodoon liggéey ak nu mu tuddati, Abdou Diouf. Macky Sall ba mu njëkkee ñëw, la mu njëkk a def mooy changer waa ji doon liggéey ak Ablaye Wade. Léegi Diomaye moom mu ñëw continuer ànd ak ki doon liggéey ak Macky Sall pendant 12 ans, nekk waa joo xam ne moo gën a jege Macky Sall, kooku la Macky Sall gën a wóolu ci àddunaam, kooku la Diomaye di liggéeyal tey. Waa léegi yow kon lay xew ca palais ba, ku koy génne ci palais bi? Nañ waxante dëgg sa waay. Gis nga munoo ñëw jaay ñu projet nañu am nga 4000 cadres yoo àndal, ñu nekk ay borom xam-xam, ay kàngam, mais 4000 cadres yooyu yëpp amu ci kenn koo mën a jël def ko mu remplacer waa jooju. Barki Cheikhul Khadim, papa maam Cheikh mii wala yow mii, buñ la jëloon yóbbu la ca palais ba def la secrétaire général du gouvernement, xoolal buñ la utee kenn ku lay bindal rek, léegi-léegi nga mën a doxal liggéey bi. Waa kon léegi ana léegi waa jooju nekk ca biir palais ba di fa def di fa dindi.
Ko neexul doo fa yenn. Waa léegi waa jooju lu ko fa ba? Lan C'est-à-dire man non, réeroo am na.
Réeroo am na te.
C'est-à-dire xam man lan laa bëgg ñu def. Diomaye na am courage mu wax ñu ñun lan la wax ak Macky Sall ba mu teree koo def liggéey bi. Man Sonko awma lu ma koy wax de, parce que maam Cheikh wax na lépp. Nee na ñun xamuñu Diomaye, Sonko la ñu xam, Sonko moom la ñu dénk. Waaye maam Cheikh, Sonko, est-ce que du ñun yaakaar gi ñu am ci moom, moom yaakaar googu la amoon ci waa ji?
Na wax ak waa ji.
Comprendre nga? Maanaam maam Cheikh, loolu mooy wax ji. Maanaam ñun yaakaar gi ñu am ci Ousmane Sonko ba topp ko, Ousmane Sonko moom yaakaar googu moom la gisoon ci waa ji. Waaye sauf que ni fi mu toll nii, maanaam waa ji fi mu toll nii, maanaam buur la, du déggi wax, du déggi wax de. Am na nag benn olof bu doon wax, nee na buur bu faloo cib dëkk, bu faloo cib dëkk, la muy njëkk a def mooy maam Cheikh ma ko xamaloon, su ko mënta xëcc taf ko ci kawam, dina génn dëkk bi mbaa mu dee.
Waaw, loolu de wér na.
Ay waxi olof la nag. Xaayaan ku dégg séeréer.
Ku dégg séeréer.
Gis nga li nekk nii di xew ni, ñu am fit wax ko wala ñu ñàkk fit bañ koo wax rek moo fi nekk. Mais gars yi, sama gars yi fi nekk nii actuellement nii, boo ci génnee Ousmane Sonko, parce que moom laa xam ne moom ci jëmmam fayeekuwul salaire am, loolu moom lu ma leer la. Ñi ci des ñëpp dañu nekk di nguuru, loolu mooy dëgg.
Du noos kay.
Am leen nañu am courage wax ko, loolu mooy dëgg. Maa ngi la dégg sànq maam Cheikh, yaa ngi wax Cheikh Thioro Mbacké, mais Cheikh Thioro Mbacké, millions yu bari yi mu yor, fan la ko jëlee? À laps de ci benn laps de temps bu matul, nañ leen waxante dëgg, millions yu bari yi mu yor ni, fan la ko jëlee? Këru 50 millions ci lu matul un an, fan nga koy jëndee ak ban xaalis, ban salaire? Dem leen Mbàkke baari ngeen xool Petit Palais bi muy tabax foofu noonu, xaalis boobu fan la jógee? Gars yi nañu am courage yu ñu wax li fi nekk. Gars yi dañoo ñëw wax ñu ay soxla, ñu ànd ak ñoom xeex ba fal leen, ñu bàyyi fi suñuy soxla, nekk ñoom ci seeni soxla. Sauf que ne soxla yi ñu nekk du ci soxla yooyu la Ousmane Sonko nekk, ndax Ousmane Sonko tey bu doon tey dafa nekkoon ci soxla yooyu noonu, moo leen ëpp position 100 000 yoon. Ousmane Sonko bu ko neexoon tey mu tabax fu ko neex pale ci réew mi, di fa xëy di tëdd di nelaw te kenn du ci wax tuuf nag. Man de bu waa duma ci wax dara, parce que xam naa ne kii lii muy def nii da koo xeex. Mais gars yi fi nekk yépp tey di wax di rëy làmmiñ, garde à vue sax boo leen fa yóbboo ñu dem pavillon spécial.
Du feebar feebar lu koy.
Non mais c'est-à-dire gars yi, il faut que ñu am courage ñu wax ko. Sama gars yi dañu nekk di nguuru, loolu mooy dëgg, loolu moo fi nekk. Comprendre nga liñ doon wax gars yi démb, xam nga tey jii nii, tey jii lu ko raw tey la ñu nekk di def, lu ko raw la ñu. Loi lanceur d'alerte bi ñu wootee fële ne la ci Assemblée nationale, mais loi boobu lu ko gën a nekk ay tappale. Yow loi boo xam ne nee nga yow Papa El Max, boo gisee policier buy jël 1000 francs wala gendarme buy jël 1000 francs, soo ko filmé mu yóbbu la kaso. Mais loi lanceur d'alerte kay bu ñu koy wax mooy Papa El Max si boppam bu demee ci kaw tali bi gis gendarme bi wala policier bi di jël 1000 francs, am na droit filmer ko te dara du ko ci fekk.
Waaw.
Waa léegi bu fekkee tey jii nii maanaam loi boobu dafay bañ ñooñu ñëpp nga xam ne ñooy jël ger, askan bi am droit filmer leen. Waa léegi kon kan moo daganal corruption ci dëkk bi?
Ñoom.
Nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg. C'est-à-dire gis nga gars yi, c'est-à-dire dañ lay may yàpp ba pare boole la xaj yi. Dañ lay may yàpp ba pare boole la xaj yi. Lii moo fi nekk. Dañoo ñëw gëmloo ñu que ne benn projet ba ñu gëm projet boobu noonu, te projet bi nekk lu wér nag. Barke Cheikhul Khadim, man damaa gëm ne projet bi lu wér la, man loolu laa gëm. Mais sauf que ne projet ñun bi ñu yoroon ba di ko xeex ba ay nit dee ci, am ñu ci tëdd kaso, projet boobu noonu ak projet bii Diomaye nekk di doxal du benn, comme Yàlla ak yàlli, comme Yàlla ak yàlli. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Papa, projet bi bu ñu Ousmane Sonko jaayoon, papa, yow ba ngay xëy di toog di xool Sonko sa ronkoñ yi di wadd, mais ak projet bii Diomaye di doxal, papa, nañ waxante dëgg, c'est comme Angleterre ak pomme de terre.
Am na uute de, wax dëgg Yàlla am na uute, pour dire vrai rek.
Comme Angleterre ak pomme de terre. Diomaye nekkee fu lu dul tukki toilette, xam nga tey nga yóbbu Maran, suba nga yóbbu Birane, comprendre nga?
Di yéegi avion, di tàllali loxo, di wiccaxi tànk, comprendre? Mais sawaay, mais nañ leen waxante dëgg. Lii bu fekkee lii mooy gouverner Sénégal, mais fan lañ jëm fii ak 5 ans? Fan lañ jëm? Léegi ku ko wax ñu ne la da ngaa bañ projet bi, ah, bëggoo projet bi, yow da ngaa opposé wu, yow Tahirou Sarr nga àndal, yow Massamba nga àndal, yow Mademba nga àndal. Dama ne fii lay tey fi may tëjee kàddu yi, papa, mooy xam nga Barthélémy Dias traître la.
Bu mag.
Man xam naa ne traître la. Maam Cheikh mii toog xam na ne Barthélémy Dias traître la. Même liir ba mujjee juddu hôpital, soo demee fëgg ko nga laaj ko, mun la Barthélémy Dias traître la. Léegi Barthélémy Dias boobu su demee ba mën a créer mouvement ci dëkk bi, di jaay ay carte de membre muy jeex, loolu tekkiwul lenn lu waa Pastef ñoo war a jàng këne la ñu digoon askan wi lañ nekkul di def, ba am ñu àndoon ak ñoom commencé di leen bàyyi di dem ci Barthélémy Dias, ci nit koo xam ne workat la, ci ñun ñëpp xam nañ ne workat la. Donc su Bart demee ba mën di jaay ay carte de membre ci dëkk bi, mais sa waay mooy kon yaa problème. Nañ leen waxante dëgg. Suñu nekkoon ci réew mu normal, Bart mënut a jaay. Bu jaayee papam Jean Paul Dias, jaay boppam, jaay doomam, ah, jaay ñoom élément, Bart mënul jaay keneen. Nañ leen waxante dëgg. En tout cas mu ngi noonu.